Fall Ndiaga Yaram xooli info yi tey lan la joxe.
Ay
Fall.
Nafi, tey dañuy ubbi waxtaan bu yaatu ci sëfoor si, ah. Sëfoor si seen ñàkk yar yi ñu nekkee ci oto yi. Da ngay dem a dem a dem a dem ba c'est-à-dire que sa bakkan da nga koy fooyee, mais waxuma la yam ci sa fooyee sa bakkan, mais da ngay fooyee sax bakkanu ñi nga nekkal. Ñaari mooy ginnaaw boo yow boo fooyee sa bakkan ba faatu, yaa ngi yóbbee coona bu rëy sa famille. Damay wax ni ngénte mën nañ koo préparer, céet mën nañ koo préparer, mais dëj kenn du ko préparer. Tey boo xëyee ñu ni diw accidenté na, xamoon lan nga bàyyi ak seen waa kër. Mën na am ak ni ceeb bi seeree, mën na am seen dépense suba dañ ko doon lijjanti, mën na am ci yow lañ ko yaakaare woon, mooy voyage bi ngay voyager après nga yónnee leen lu ñu dépense. Tey nga war leen a yóbbee coono yi jënd xar wala jënd nag, yóbbee leen coono yi jënd dugub pour nàkk, yóbbee leen coono yi togg añ ndax gan ya fay ñëw. Ñu gis mo MD image bu doy waar boo xam ni ay muy image bi nga xam ni MD bu dee mën nañ koo wane benn chauffeur boo xam ni moo ngi dawal, yor di dawal di lekk maafeem, xaw ma domodaa, xaw ma domodaa, di dawal di lekk maafe, xaw ma domodaa. Mais dafa xam nga dafa am yoo xam ni même xool même boo ko dee café, c'est-à-dire que reewande la, parce que xale bii oto bi mu war bu jegewul 20 millions jëm 40 millions. Ñaareel ba mooy moom mën na am mësta denc 21 million. Mën na am mësta denc 1 million parce que xale la. Ñaareel ba moom mooy tey jii nii ki jënd, parce que moom rek la ñu wane. Mais da ngay xool dayoo oto bi, ni oto bi toll, mooy oto bi seer na. Ñaareel bi, ki jënd oto bi xamul nan la def ba jënd oto bi. Ñu bëgg koo dimbali, jël ko jox ko, mën naa muy chauffeur bi wala muy siirumaan baa muy emprunté bi. Ñaareel mooy oto bee ko ëpp doole, xamul moom responsabilité bi mu bàyyi ci ginnaawam wala bi responsabilité bi boroom oto bi bàyyi pour dundee ab otoom. Ñaareel ba moom mooy moom xale la, oto bee ko ëpp doole. Kan moo ko wax ni ko amul oto boo xam ne brusquement war naa jàll ci kanamam ci jamono ji nga xam ne moo ngi fooyee maafe bi, di fooyee li nga xam ne xëy na moom mooy doma daal la gën a nduru, muy fooyee doma daal. Ñaareel bi mooy li muy dawal moom, li muy dawal maanaam ndox la ak finifeer, ndox la ak finifeer, ndox ak weñ la. Kañ la kañ ngay laal doo fa fekk frein. Ñaareel ba moom mooy li nga li nu mu tëddee, am na nu muy demee noo xam ne ñaari oto, ñaari loxo nga war a jàppee li nga xam ne mooy volant bi. Yooyu yëpp xalaatu ko. Nga xool ni indiscipline bi nag nga nekk tey benn sëfoor moom moo ko wane, mais bari na ci ñu toll ci moment boo xam ne ñee ngi waxtaanee accident yi ni mu baree.
Accident yi waaw.
Bari sax.
Barki démb rek yoonu Jobaas bi am na accident bu fa am ba ñaar faatu fa. Bokkul ak bus bi ak camion bi, bokkul ak li xew Fatick, bokkul ak li xew yoonu leeral, histoire leeral yi nga xam ne année bii li ci am ci accident ni mu toll. Chauffeur si war a toog defaraat seen bopp. Ñu gis benn chauffeur boo xam ne muy fooyee bakkanam, di fooyee responsabilité oto bi.
Dem si yàlla gi coon seek waxtaan naa ak ñoom ba
Ba way na ko ci chauffeur.
Oto malaayka la.
Oto malaaka la. Beneen bi moom mooy gis nga lii mu def, bëri na chauffeur soo xam ne bu ñu dee dawal, li ñu concentré wu ci musique bi moo gën ñu concentré wu ci yoon wi, ci tali bi. Beneen bi moom mooy da ngay gis chauffeur oto boo xam ne li ñu koy décorer ci kanam ba tuuti la tuuti lay bàyyil espace pour moom fi mu mën a jël ay photo sëriñ wala ay guirlande wala jël ay lumière ak lu ne def ko ci kanamu oto bi ba yow doo mën a gis. Ñaareel ba moom mooy boo xoolee fii ci Ndakaaru de, tata yi, c'est-à-dire di njëkkante ay tata, dema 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 dem bay njëkkante, kenn ku nekk super yeeg tata yi di njëkkante, car taximaan yeeg clando yi di siisante. C'est-à-dire que indiscipline boobu nga xam ne dañoo wax ni dafa am ci chauffeur yi. Te bu njëkk chauffeur noble la woon. Est-ce que xam nga ne lamb ji démb, lamb yi démb, chauffeur moo fa daan dem ak jaaykatu yàpp, parce que ñoom ay noble la ñu woon. C'est-à-dire que sañse dañ doon wax naan sañse chauffeur. Mais tey da ngay gis ab chauffeur boo xam ne day génn, la muy sol maara day taal yi. C'est-à-dire que dem nañu ba respecté tuñu.
Amaana sax du am permis.
Du am permis.
Permis poids lourd.
Merci beaucoup. C'est-à-dire que ñu dema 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 dem ba nga xam ni sa liggéeyu chauffeur liggéeyu noble la woon. Tey ñu dema dema dem ba ay xale yu ndaw yi di yor bis, ñu leen neex la ñuy dawalee, ba pare ñàkk kersa gi ci boole. Ñàkk kersa, réewane giñ ci boole, nga xam ni parfois dañuy daw daw goo xam ni Ki mënta dawal day xam ne lii muy dawal ëpp na. Suñ leen ko dee wax, dañ lay wax, dañ ciy boole reewande ak ñàkk.
Mais parfois Ndiaga, da ngay jiitleeg ñoom, nga bëgg a génn ñu bëgg a dugg, wala nga bëgg a dugg ñu bëgg a génn, nga ne leen lii du yoon, ñu daggal la.
ak ñàkk kersa. Daggal la boole koog wax ju ñaaw. Gis nga, pour ñoom rek a mën a dawal. Pour Sénégal, pour ñoom taximan bi moom du may particulier bi, pour moom rek mooy sëfoor. Taximan bi ta super bi du ko yërëm. Tata bi du yërëm ki nga xam ne mooy super bi. Camion bi du yërëm tata, du yërëm tata bi. Nga gis ni kenn ku nekk yaa ngi jaay doole. Bu ñu demee ba sëñ Bass Abdou Khadre ci Touba muy wax ni jaaykatu dawalkatu sareet yi, ñu gis ni dañoo gis ni léegi day ay xale yu ndaw yoo xam ne dañoo war a dem ca daara ja. Tey ñu gis ni préparé wuñu xale yooyu, ndax daara ji moo mën a préparé ab xale. Mais xale yi, yërmande gi ñi fi jaaroon bàyyi sareet yi, jàpp ni dañ ci doon daw dépense, mais dañoo gis ni ñàkk kersa yi ci borom sareet yi tàmbalee ko ci dëkk bu sell bi di Touba. Ñaareel ba mooy foo giñ ci ñaareel bi tàmbalee muy nu leen neex lañ koy dawalee, ñàkk a worma gu ñu ñàkk a wormaal dëkk bi ak ñi yéeg ci sareet bi. Parce que boo xoolee am na image MD benn dawalkatu sareet yi ni oto yi di njëkkantee, ñoom dawalkatu sareet yi ñoom la ñuy njëkkantee. Waa dawalkatu sareet boo xam ne yaa ngi commencé njëkkante te amagoo clando, boo amee clando àdduna bu tukki la. Ñaareel ba moom mooy boo deewee deewaale ay njabootu jàmbur. Moo tax c'est-à-dire nañuy xool, moo tax am na mag ñoo xam ni du ñu dugg ci oto boo xam ni xale koy dawal. Bu ñëwee garage, bu ñëwee ba ma voilà, xool xool xoolal fii, borom sareet yi ñooy njëkkante kan moo ci dàq dawal ak kan moo ciy njëkk a yegg arrêt ba, ah kan moo ciy njëkk a yegg arrêt ba. Boo xoolee ah waaja dënn ba laay xalaat dina metti lool. Ah gis nga, xool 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 xoolal yii di xew. Moo taxoon sëñ Bas génnoon bërki démb def appel ci jaay ci dawalkatu sareet yi nekk Touba. Mais da ngay jàpp ni Touba, mais waxaale nag bépp dëkk boo xam ne dawalkatu sareet nekk na fa, mu andi worma ak discipline. Di ñaanaat suñu mbokku safoor yi, dañuy yóbbu bagage mais dañuy yóbbaale ay bakkan, te ñi ñuy yóbbaale seen waa kër ak leen di xaar. Kon responsabilité boobu, kiy dugg ci oto bi nii kat maa ngi ñëw, dugg naa oto, incha allahu dinaa yegg si. Yow am nga responsabilité bu toll ni war koo yeggale ci ak sàmm ay kàddoom ya nga xam ne moom la wax. Mais xalaatuñu ci indiscipline yi nga xam ne di dawal di lekk maafe, di dawal di tux yàmbaa gu dul jeex, di dawal boole ko ki saaga, di dawal di drogué wu.
surtout Illicite yi ñuy illicite loolu.
Voilà, di dawal di drogué wu. Te wax dëgg Yàlla daal, démb safoor noobu la woon, mais ren jii ci nu mu tëddee ci jamono jii ñu xool ni ay jeunes yoo xam ne xamuñu lan mooy responsabilité safoor, lan mooy responsabilité clients yi ñuy yóbbu, mu doon lu doy waar. Moom.
Ay, et puis nag c'est le moment ñu waxtaan ak ñoom, parce que ci màggalu Touba la ñu jëm. Donc mun nañu gën a moytandi ndax tali bi moom defe naa ni. Et puis ci moment wu nawet tamit la ñu nekk. Màggal gi ren. Donc mun nañu gën a ñaax chauffeur si ñu daw nànk.